Mais Ama Dia maa lay nuyu.
Maa lay fay.
Nga bokk ak kii.
Kii sama mago ko jur, na ko ñëpp xam.
Sama
Sama mago ko jur may. Billaay nijaayam la.
Mais est-ce que li ma wax dëgg la?
Ah waaw, dama ne Yàlla.
Ah
Dëree dëree damay dégg gars yi naan Lamine moomu njëkk a woo, Lamine Lutte TV moomu njëkk a woo ne loo bokk ak Ama Dia, man dama tiit.
ah ah
Ma ni ko mais yow li may wax ku la wax lii, man pour man Ndeye Gueye la, xam nga xaritu Ndeye Gueye la.
waaw
Léegi parce que Ndeye Gueye damay gis mu koy estati, mais waxuma ko dara. Benn jour nag Ndeye Gueye woo ma ne ma da ngeen nduroo ay manière.
Ñun ñaar
Waaw, ma ne ko
Ñoo bokk lu bokk nuroo. Ñun dañoo am ay rab. Waaw, dañoo am ay rab. Maa ko ëpp rab fop. Waaw.
rek bi ne ci yow mi ngi ci moom.
Mu ñoo bokk lépp. Sama mag moo ko jur.
Waaw.
Billaay kii suñ kër la nekkoon. Waa Yàlla dogal ba mu jóge fa. Mais ba léegi day rafet. Moom Kumba Seck yaam Faat Jenn, maa leen di sant di leen gërëm. Mariama mu su ma fa demee damay dem ba seen kër. Yaa na ko Yàlla defal jàmm, may ko lu mu bëgg.
jam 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 jam
Man ñi yaayam laa, sama lépp la. Barke Alxuraan. Waaw.
Mais sa verre yi daa ñaaw.
Waaw, loolu la Yàlla doon parce que yow buggoo ma, danga maa bañ.
Nu ma la bañee? Waxuma ne da ngaa ñaaw, verre yi moo ñaaw.
Yow mosoo maa bëgg. Waa léegi sama combat léegi rek yow. Comme que yow léegi nee nga tëggoo, Yàlla baax na.
Man maa la tëgguma.
Tëggoo dara, yow yoroo xaar parce que Bou Siteu yaa ko yor.
Waaw.
Dangay bañ ma daan ko. Léegi nag bàyyi ko fi dem bëre keneen.
Léegi wool Baye Ndiaye ne ko kaa mu tëgg combat bi.
Non, Baye Ndiaye ñun dañ koo woo ba sonn. Léegi nag ñun dañoo toog, ay xale lañ.
Non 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 non, Boy Ndiaye, Baye Ndiaye
Ay xale lañ.
Waaw.
xamul woon ne sama nijaay la, mais bi mu ko xamee barki démb woo na ma, am naa lu ma waxtaan ak moom, nee na ma mu tànn adversaire bu ko neex parce que Baye man ma ni ko borom peel bi Bébé Elton ne maa ko tànn, man maa ko tànnal bébé Elton, ñu ne ma bébé Elton dafa diis si moom.
Waaw. Ay boobu baaxul. Kii sa lan la?
Kii man nijaay, sama nijaay mbay la.
Bugulo de bugulo. Bébé Elton.
Non, léegi na wax adversaire am, na wax adversaire am, na wax adversaire am ñu jox ko.
Bébé Elton du dara. Bou Siteu man ak moom làmb la, ñammi ñammi làmb la, du ma ko tëgg.
Non, Bou Siteu moo ne bëggoo ko, Bou Siteu moo ne bëggoo ko, am na ku ma woo ne ma Bou
Kan? Non non, de kan moo wax lool? Déedéet, man ak Baye Ndiaye wax nañ ñu ba bam dee. Moom bu ñu joxoon avance ak làmb taxaw.
Bébé Elton du la jox.
Buñ ma ko joxee prix bi du yàgg. Bébé Elton maa mën fukkam.
Ah
ah promoteur moo ma ko tànn loo.
Bébé Elton moo gën a nooy si mbër yi ma war a bëree pour nga dégg dëgg.
loo koy wax, wax ko ko mu dégg.
Su taxa buñ bëree, buñ jógee jëlee sama ma dóor ko ba mu wadd.
Waaw, bébé Elton, promoteur bi moo ne ma woo jox ko bébé Elton, moo ma ko wax.
Waaw, loolu man maa ko wax.
Ah
Waaw, moo ma ko wax de.
Mbay dina dox loolu, Yàlla baax na. Fii ak 2 jours rek di nga dégg sama combat incha allah.
waaw. Ama Dia démb signature bi seetaan nga ko, Ama Baldé ki nga xam ne mooy Franc.
Waaw, seetaan naa ko.
Ñoom ñaar bi signature ba pare gis nga xeex yi fa am.
Waaw, coowu làmb la rek, loolu mooy neexal. Day neexal làmb.
Waaw.
Day neexal làmb. Loolu non, ànd naa lool.
Yow daal ànd nga ci.
Bu amul làmb ta du am tension. Te làmb bu amul tension du neex.
Waaw.
Kenn du ko seetaan si. Loolu si làmb la bokk, dañuy foo rek. Bu jeexee jeex na. Waaw.
Soo signé bu Siteu naa ko wax mu dagg la.
Waaw, lu ko ne Bou Siteu keroog lu ne def na ma ko fi.
Ah
Mais Yàlla baax na. Yàlla dina defar lépp. Te sa micro.
Lamine maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay Zal.
Te da ngaa niwoon mbër.
Waaw, non, waaw, dama indi woon mbër en même temps caat bu Waalo doon bëre waale grand combat bi. Wax dëgg Yàlla doon ko ñaanal ndam. Ndax soo xoolee combat bi yëpp da koo contact moog Fils de Balla, contact ci contact yu metti. Soo xoolee mën naa ni combat bi yëpp presque école de lutte Balla Gaye la ko préparé.
Bataille psychologique diggante Tarkindaay Balla Gaye 2, diggante Diamaguène ak Guédiawaye.
Non, lamb la rek, lamb moo baaxoo coow rek, lamb ji léegi moo toll foofu. Xoolal démb Ama Baldé Franc.
Waaw.
Xoolal coow lu loolu ni mu neexee, ni mu dekkilee lamb. Te loolu du lu metti, loolu méchant wul quoi.
Kon amul benn problème, jarul wax.
Non, man moom awma ci problème quoi, ndax lamb la rek, ñaari xale. Gis nga yeneen signature yi ñëw ñooy dàq sax. Ama Baldé moo ko rëg-rëg nañ sóor lii. Boy Niang rëg-rëg nañ sóor lii. Siteu Balla Gaye nañ sóor lii. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen combat. Lii day neexal lamb tamit. Si la boo gis nga tey jii niñ coow li TikTok bi lépp tout ça. Nda naa neex quoi.
Mais est-ce que su yemoon ci ñaari mbër yi diggante Ama ak ki nga xam ne mooy Franc rek baax na, mais yeneen mbër yi nga xam ne dañoo fare fi nga xam ne mooy Pikine, ñi fare fi nga xam ne mooy Parcelles, commencé dugg ci coow li, ñooñu loolu la ñuy wax mbëri ndaw yi.
Non, loolu ay wax la, est-ce que dugg nañ si?
Dugg nañ ci.
Non, man moom seetaanaguma image yi, seetaanaguma da ndax démb dama génnoon quoi. Non, dama jëli ji woon seet démb, dama jëli ji woon seet sama frère moo doon takk jabar waa ñaareel.
Doon takk ñaareel.
Moom laa jëli ji woon moo tax seetaan, mais dinaa ko seetaanaan, mais nañ xam ne lépp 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 làmb la rek waaw.
Mais coow loolu da am niveau bu mu yóbbu combat bi.
Non, combat boobu dama lay wax ko ak coow ñàkk coow, bis buñ duggee fii Ama Baldé Franc di ngeen gis lu doy waar si làmb fii si digg géew bi.
Làmb ju neex la.
Ndax am ndax combat boobu Ama am na lu muy métti ci Franc?
Ama su amoon lu muy moytu du laaj Franc. Ama moo jël Franc.
Waaw.
Franc. Ama moo ne jox leen ma Franc, ma bëreeg moom.
Mais est-ce que Ama ñu mu daan bëree ak war naa bëree noonu ak Franc?
Ama amul dara lu ma koy moytuloo si làmb ji. Su arbitre sifflé na mu daan def na ko def.
Muy xeex di bëre.
Un équipe qui gagne, on ne le change pas.
Waaw.
Ama na dox si kaw Franc, xeex ak moom, bëreeg moom, lu sunu borom def mu lu sunu borom def muy lu gën. Mais Ama amul dara lu ma koy moytuloo si Franc. Franc man xam naa Ama, Franc dàq koo bëre.
Waaw.
Tey jii li nit ñiy tiit dañuy saagaat volume ak doole. Ama liggéey na de, dañ na ay coono ci combat bi de.
En tant que coach yow gisoo différence doole seen diggante ñoom ñaar?
Non, gisuma ci. Nee nañ Franc moo ëpp volume. Mais doole gisuma. Nee naa la Ama, Fils de Balla, ñoom ñëpp maa leen yorandoo woon si diini ñuy entraîner avant muy dem France. Ama combat bi yàgg na cee nekk di rey boppam nag. Tey jii xëy na forme athlète bi mu nar a indil gars yi moo leen nar a jaaxal, mais niñ yaakaar sax suñ simmee ko Franc du ko ëppee.
Da nga bëgg wax ne Ama Da nga bëgg wax ne Ama préparé daa pare.
Est-ce que dina ko ëpp? Ama pare na, loolu moom man je m'en sûr et certain. Daj na ay coono, Ama daj na ay coono. Daj na ay coono de. Combat bi am na combat yoo xam ne mbër da koy jël, nga xam ne combat boppam la. Ama combat bi combat boppam la. Maa ngi koy ñaanal ndam bu seddu guy, ndax loolu moom.
Ama gis nga Franc ni mu ñemee Ama Baldé, ndax loolu du avantage wu Franc?
Franc champion la.
Waaw.
Kenn mënu koo bañal champion. Man Franc amul lenn loo xam ne nii tey jii mën naa koo sikkal. Ndax lépp lu làmb di laaj mu ngi koy def. Mais tey jii Ama da di kenn ci man, di sama waay, di sama raq. Moo tax maa ngi koy ñaanal ndam bu seddu guy.
Kon da nga caa taqrib.
Waaw, luy loolu Ama déggul. Ama lu mu nekk sooba ngoon dama ciy nekk. Billaay walaay, lu mu nekk mu yëg koog mu ñàkk koo yëg, ndax affaire du question de ngistal quoi. Nit soo nekkee ak moom te nga am foo ko mën a jàpp, jàppal foofu rek. Ama man fa ma mën a jàpp dama ciy jàpp, soxlawu ma mu yëg ko, ndax soxlawu ma da, ndax loolu dama koy def te Yàlla tax.
Ndax combat bi caabi bi nga xam ne mooy caabi kele bi, ndax combat bi du fu la neex jaar. Am na fu mu war a mën a jaar, ndax Lamine Golo loolu mu ngi ci yow.
Ama Baldé dama ne la mënut a nekk ku mel ni Jules Balde di am dara lu muy xalaat. Ama na déglu kilifaam rek, magam Jules. Man mii sax su ma amoon lu may wax, man si Jules laa koy jaare wax ko.
Waaw.
Man su ma amee lu may wax Ama, si Jules laa koy wax. Ndax xëy na la may wax, xëy na Jules mën na ma gàggante. Su fekkee lu baax la, Jules dina nangu. Su fekkee doon dina leneen la, dina ma est-ce que duñ defee nii.
Est-ce que Ama Baldé dina taxaw dagganteeg Franc, suul tànk kee suul tànk, ñoom ñaan taxaw daggante, est-ce que Ama dina def loolu?
Ama xeex ak bëre yëpp tiitalu ma ko si dara. Nee naa Ama seetaan naa ko, contact na sama kanam, bëre na bëreeti. Xeex ak bëre bi yëpp tiitalu ma ko. Mbëru loxo rek lay bëreel Ama. Ah, Franc day jeex.
Day jeex.
Wax laa la wax nag. Baale ma dem waay.
Mbërum loxo du mbërum tànk.
Non, man daal li ma la mën a xamal, Franc mbëru loxo la. Bëreem yëpp xëcc la si kanam.
Combat yi ngeen jógee ak bi ban moo gën a dangereux?
Non, lamb yëpp lamb la rek. Lamb amul benn bu yolom. Amul benn bu jafe. Amul benn mu jafe.
Pression fan la ëppee?
Non, pression man gisuma ci pression. Est-ce que ëppeewul si Franc mi?
Ah.
Non, dama ko gis doon ndax Ama moo ko xaw a ëpp dal ba léegi.
Ama moo gën a.
Moo ko gën a posé wu tuuti quoi. Waxuma ko pour dara nag, mais si côté dañuy wax nii si wax Ama moo ko xaw a gën a posé tuuti. Ah, c'est que Franc daa mel ni ku yenn bés bi.
Bés bi. Keroog ba ñëw runkum fii ci digg géew bi. Loo gis?
Franc moo daw song.
Waaw.
Ama génne ko.
Waaw.
Loolu lañ gis rek.
Loo gis foofu?
Loolu lañ gis rek.
Sant moom loo ci gis?
Loolu li nga gis rek laa gis. Li nga wax ah. Non, mais man Franc laa gis si tànk Ama. Ama pousse ko.
Contre-attaque la.
Waaw. Kon Ama dafa daw di ñëw, Franc yéeg ko jiwala moo Ama ràcc pousse ko. Waaw, loolu làmb la rek. Loolu lépp sax day xew làmb ja. Ama daal na sàmm ay tànkam.
Est-ce que du avant goût bi?
Ama na sàmm ay tànkam rek.
Bu mu ko féete suuf daal.
Waaw, na sàmm ay tànkam rek. Loolu moom dama leen koy baaxee waale yéen.
Loolu mooy mbërëm loxo ko njëkk a jàpp.
Non, déggoo li ma la wax, Ama daal na sàmm ay tànkam. Maa ngi dem.